Déthié Fall. Mbokki Njaaréem, asalaamu aleykum.
Tout le monde. Sonko yee. Tout le monde. Dégguma. Tout le monde. Dégguma, dégguma, dégguma.
Merci beaucoup. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen tertu bi, problème bi ñu am mooy defe naa président Déthié mënatul établir benn grille buy permettre ñu départager. Je crois que may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Xam ngeen campagne bi dañ ko bëggoon def campagne waxtaan ci loo xam ne fu ñu dugg ba génn fa rek mu doon njëriñ ci suñu àndandoo bi pour defar Sénégal. Moo tax donte waxtaan bi ñu war a séq ci pôle bi dëgg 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 mi ngi am ëllëg incha Allah fële ci Mbacké, waaye fu ñu dugg rek nañu am tuuti luñ ci sànni. Fii ak 2 at, gën saa gudd 2 at ak genn wàll, dinañ dëgmal élection mairie. Bu boobaa lu leen naqari ci mairie di ngeen ko faj ba mu mat sëkk incha Allah. Waaye li ma leen mën a gaaral rek, li nga xam ne mun naa ko wax mu leer, fi ñu jaar yëpp ñu wax ko fa, daan ko wax ba ñuy nekk opposition ba tey Yàlla teg réew mi suñu loxo, mooy réew mi njuuj njaaj jeex na fi takk. Mooy réew mi dina tegu ci jub ak jubal ak jubbanti ba mu jub xocc. Mais li ma bëgg a waxtaan ak yéen lu gàtt la. Gis ngeen campagne bi, Yàllaa ko andi ci période bii. Li tax ma wax ko mooy dañoo liggéey lu am solo tuddee ko vision 2050. Ñu teg ci 15 jours wala 20 jours campagne bi taxaw. Ñun biñ koy def ñu ngi doon wax vulgarisation, mooy nu ñuy def ba sénégalais jot ci lii. Campagne bi ñëw nag doon une bonne tribune pour ñu mën a waxtaan ak yéen ci loolu. Waaye balaa may dugg ci loolu, damay fàttaliku rek fii 7 at ci gannaaw, en 2017 wala 8 at maximum, ci la ñu njëkk a ñëw campagne fii. Waaye Matar Sène, suñu campagne booba ute naa campagne bii, ndax bi ñu dugg see Jurbel ci jamono jooju, dañ doon wër di seet fu ñu gis grand place rek, ay nit yu daje toog di waxtaan rek, ñu ne nañu taxaw fii waxtaan ak gars yi, peut-être dinañ ñu xàmme. Noonu lañ ko jàppee ba guddi fekk ñu fii, ñu dem fanaan kër Matar Sène, daal di xëy dem. Waaye amoon nañu njort ni dugg bi ñu dugg Jurbel, waa Jurbel yéeguñu sax ni candidat dugg na fii. Kon suñu ñëwee ba tey 2024, ma gëm ne bu ñu ñëwuloon sax, bu ñu ñëwuloon, ñi ñu fi teewal bu ñu wootee ngeen wuyu si leen. Loolu lu muy wone mooy évolution bi am Ci combat wu Pastef à travers tout le Sénégal, ndax li ma wax fii Njaareem moom ngay fekk feneen ak feneen bi ñu dooree campagne ba léegi. Loolu lu ñu liggéey la, liggéey ko ci tey ak dal, liggéey ko ci wane lan mooy suñu différence ak li ñu fi fekkoon ci ay acteurs politiques, liggéey ko ci nekk ci wetu askan wi, di leen wax dëgg, di leen wax luy defar réew mi, waaye di dénoncer toujours luy yàq réew mi. Sénégalais yi dañoo toll foo xam ne gëm naa ni ci peuple yi gën a yeewu ci àdduna, peuple sénégalais ci la bokk. Loolu nag dafa mel ni bëri na ay acteurs politiques yu ko comprendre gul, ndax li may wax rek, waa boor bële ñaari camp lañu, ñaari camp lañu. Ñi nga xam ne mës nañoo am ay responsabilité ci réew mi te randal alal réew mi, jaay intérêt réew mi, ñooñu man dama toog ba si yàgg ma ne ñooñu bu ñu demee seeti askan wi lan lañ leen di wax. Tey gis naa benn candidat nga xam ne moom dafa xaw a manqué tuuti xorom, xorom bi la xaw a manqué. Maa ngi ko gis booru njum xaw ma muy taxaw ci kanam askan wi naan réew mi mun na baax ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ci koo xam ne pendant 12 ans nekk nga ministre des finances, nekk premier ministre, defoo fi dara. Tey nga ñëw taxaw ne nañ la yóbbu Assemblée nationale nga defar réew mi. Ñaareelu catégorie bi mooy ña nga xam ne bu ñu séenee takk ndeeru Ousmane Sonko sax seen xol di bëgg a xotti ko. Ñooñu tamit ñi ngi wër réew mi, waaye amul fenn fu ñu dem ba def benn proposition, benn amul. Man nekk naa opposant pendant 10 ans, bind naa ay livres, bind naa ñetti livres, bind naa livre ci pétrole be gaz bi, wax leen naka lañ ko toojee ak naka la ñu signé contrat yoo xam ne baaxul ci Sénégal. Mu wëlbatikuwaat 2019 ma nekk candidat, bind livre solution, présenté ko publiquement, woo ay borom xam-xam ñu ñëw weranteeg man ndax lii baax na wala baaxul. Ñu dëgmal élection locale, ma ànd ak doomu Njaareem bii di Balla Moussa Fofana, ñu bind livre boo xam ne ci la ñu sukkandikoo ba def les huit pôles yi ngeen dégg tey jii. Kon man ba may ne ci opposition maa ngi doon def proposition. Ba may nekk Assemblée nationale su ma critiqué dinaa proposé. Waa gaa yooyu di bëri wax di wër naan Sonko Sonko, wax leen ñaata proposition la ñu defagum Sénégalais yi? Zéro proposition. Moo tax ñoom boo leen boolee ñaari groupe yooyu yëpp nga xam ne lu ne yàkkante nañ ko nag fii Sénégal, xeex nañu, saagante nañu, tëjante nañu kaso, lu ne def nañ ko. Tey ñu gis la dynamique, j'allais dire même la vague, la déferlante bi nga xam ne kenn mënul tere mu soppi réew mi ba faw. Bu doon ñu baax lañu, bu doon ñu baax lañu, dañ naan ah, nun de jox nañu suñu chance, defuñu lu nit ñi xam. Gis nañu régime bu ñëw ci jub, jubal ak jubbanti, ci vision 2050, ci patriotisme, ci delloosi souveraineté, mooy li ñu moom ñu teel ko suñu bopp. Bu doon baax nañu, bëgg nañu réew mi, dañ naan ñëw suñu mënul jàppit nañu maandu dem toog. Waaye nga toog defagoo 2 weer sax ñu dem takk seeni rajo ki seeni télé. Moo tax gis nga liy àtte loolu yëpp nag mooy le 17 novembre. Le 17 novembre mooy àtte loolu yëpp. Kon moi je parle toujours à la jeunesse sénégalaise avant même de parler aux autres couches. Xam ngeen ndax lan? Cette révolution seen bos la, yéen. Yéen la seen révolution. Dans 5 ans, dans 10 ans, dans 15 ans, dans 20 ans, dans 50 ans, bu soobee Yàlla, yéen la. Moo tax bu leen nangu kenn kenn yàqal leen seen révolution. Ñaareel raison bi tax may wax ak jeunesse bi mooy réew mi, la jeunesse représente 70 %. Gis nga waajur yi ñu bàyyi ci kër yi, Bu ñu toogee ba gis ci seen njaboot yépp, boo leen dajalee lii la ñu bëgg, ñoom it dañuy ñëw ànd si rek, kenn mënu ci dara. Parce que waajur boo gis, li ko tax a noyyi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mooy njëriñu doomam, mooy réussite doomam, mooy progrès doomam. Ñetteel bi tax ma leen di waxtaan, may waxtaan ak yéen jeunesse bi, mooy yéen da ngeen am chance boo xam ne ñun bi ñu nekk xale amuñu ko woon, mooy da ngeen am chance su tombe ci époque boo xam ne am na lu ñuy tuddee les réseaux sociaux. Saa yu ngeen xëyee connecté wu di xool li xew ci àdduna. Gis ngeen démb wala barki démb li xew États-Unis. Loolu soo koy jàngat, da ngay xam ni askan yi, xam nga lan la ñu bëgg léegi? Ay leaders yu wax ak ñoom lii seen njëriñ. Loolu rek moo tax Américains yi voté Trump, parce que moom dafa ñëw wax leen ne leen Amérique d'abord. Man America first la wax, mooy balaa ngay xalaat keneen ak keneen, naka laay def ba sama askan. Ñun nag ñi fi amoon ñu diriger ñu, ñoom waa bitim réew la ñu njëkk a sédd, doog a xalaat réew mi. Moo tax yéen ñii di xool li xew ci àdduna, xam ko, mën koo méngaleeg li média yi di wax, ndax média Sénégal yi, yéen a gën a xam ni ñu ci ëpp ci ñoom ay mercenaires lañu yoo xam ne dañ leen di ruux di leen jox xaalis pour ñuy wax luy yàq, waaye du ñu wax dëgg. Heureusement que réseaux sociaux am na ci réew mi, te réseaux sociaux moo ëpp doole 100 yoon média fi mu toll nii. Moo tax xeex nañu pendant 10 ans, nee nañ Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko rebelle la, Ousmane Sonko ay étranger ñoo koy financé, lu ne wax nañ ko. Waaye média, réseaux sociaux yi, lu ñu fen ci suba, gars yi génn weddi ko le soir. Loolu laa bëgg ngeen continuer ci liggéey boobu. Waaye ngeen xam ni nag nekkatuñu opposition. Ba ngay ne opposition, da nga doon nekk ci position défensive, mooy dañ lay song nga défendre sa bopp. Léegi ñun ñoo yor lenge gi, boole kook li ñu yoroon ci opposition, mooy cette formidable force de la jeunesse. Moo tax gars yi du ñu seen morom tey, du ñu seen morom ëllëg, te 17 novembre dañu xam ne du ñu seen morom. Moo tax comme nekkatuñu opposition nag, comme nekkatuñu opposition, ñun ñoo takk càq bi. Dama bëgg léegi seen force boobu ngeen am ci réseaux sociaux yi, ngeen orienté ko ci fësal programme bi nga xam ne moom la ñu teg, fësal liggéey bi ñuy liggéey, waaye yee Sénégalais yi nga xam ne dese nañu yeewu, ñenn ñi te bëreetuñu. Loolu la ñuy xaar ci yéen léegi. Est-ce que pare ngeen ko? Jeunesse.